Ñeneen ñi jëwriñ Serigne Cheikh Fall Seck ahlu Zikrullah bu Dakar. Serigne Cheikh, ñu ngi lay nuyu, nga leeral ñu ci bis bi rek ak taxawaayu tey bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaar mboolem mbokk taalibe yëpp, tey jiite si siyaar bi sëñ Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, di ñaan sama borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee sëñ Amdi Fall Moudou Menda, sama borom guddal fanam te yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, ak njaboot borom Touba ak Cheikh Ibrahima yëpp. Di ñaan sama borom at bii li ñu fi dajale tey ñu yàgg ko teewaate bare te ànd koog sëñ Mountakha Mbacké. Ñun nag ñu ngi yëkkati kàddu yi si turu kuréelu Zikrullah yi nga xam te ne ñoo féete sow jant ak yeneen si yeneen gox si bitim, si réew mi ak bitim réew. Waaw, ñu sosoon ñu nag le tàmbali sikar si ci bés bi nga xam te ne nii sëñ Mountakha moo ko digaloon sëñ Amdi Modou Mbenda, jaarale ko ci daara Xidmatu Maam Cheikh bi nga xam te sëñ Maam Cheikh Fall Zikrullah, moom Cheikh Chérif Assane Fall mooy jëwriñ bi. Ñu ànd ak ñoom nag si liggéey bi. Kuréel Ahlu Zikrullah ak fédération Kenn Maam Cheikh Fall di ay ñaari kuréel yoo xam te ni dañoo lëkkale mboolem daar yi nga xam dañoo féetee fii Sénégal ak bitim réew. Mën nañ cee wax kuréel café gi, daara Gébbu Fall, Ngontu Maam Cheikh Fall Pikine, bu Golf, waa Thiès, région yi nekk Saint-Louis, Louga, Ndar, maanaam ba bitim réew. Li ñu waroon suñu teewaay te nag mooy dañu boole woon ci liggéey bi nga xam te ne ni dañ ko waroon a tàmbali mu jëm si tur Yàlla yi. Liggéey bi nag daanaka tàmbali nañ ko depuis nga ni daaw, ñu ànd koog suñu magum taalibe yi nga xam te ne nii ñoom la ñu yàgg àndal si liggéey bi si sikar si. Te bu luy weesoo daanaka ñun dañuy def at bu jot ay jëf yoo xam te ne dañ koy àggale si magum taalibe yi nga xam te ne nii Yàlla def na ñoom ñoo nekk si bopp sikar si. Bu jëf yoo xam te ne nag dañ ko slogan la boo xam ba ñu ko tuddee takku jëf ànd ak sikar, ndax dañoo nekkat saar si de moom wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne dañuy nekk si saar si gis nañ ne dañuy li def li ñuy wax sargal seeni nit. Ñun nag ñu xalaat ne xëy na magum taalibe yi nga xam te ne nii dañoo jeexal seen doole si tur Yàlla, mat na nag ñun ndaw ñi ñu jóg dox tànku siyaara te fekk leen seen barab yooyu te itam sargal leen. Loolu itam bokk na si liggéey yi nga xam te ne nii kuréel Ahlu Zikrullah ak fédération Mame Cheikh Fall dañ koy taxawee. Bu weesoo loolu tamit at bu jot dañuy def ziar boo xam te ne nii dañ koy jëmale si xalif général des Baye Fall. Am nañ tamit taxawaay bu ñu am ci kër xalif général des Baye Fall, muy bu ñu nee suba la gàmm, suba la màggal Touba, muy 17 safar, ak bu ñu nee bésu gàmmu bi fii si Thiès. Donc yooyu yëpp di ay liggéey yi nga xam te ne nii maanaam kuréel yi nekk Ndakaaru ak ci yeneen gox yi ñoom dañ koo sumb ngir booloo rek àndandoo liggéey Cheikh Fall ci tur Yàlla bi, ndax booloo nag mooy doole. Lii nag bu gis ku gis tey lii rek taxawaay bi xam ne lii moom organisation la te ak booloo rek moo ko waral. Di ñaan sama borom daal ñu yàgg ko teewaat yi bare bare. Tey ñaan sëñ Maam Cheikh Fall Zikrullah moom mi nga xam te ne nii moo jiite liggéey bi, sama borom woyofal yéen bi si kawam tey dolli ko tawfeex ak i ngërëm. Di wax ne daal liggéey bi daal bëgg nañ koo yaatal, maanaam mboolem kuréel boo xam te ne nii da ngay nekk sa gox di fa yëngu di tudd Yàlla, bu ñu sañoon nga jokkoo ak ñun ñu mën a maanaam boole la ci liggéey bi, ndax liggéey la boo xam te ne nii Dañ ko bëgg bu ñu noppee jëmmal ko si xalif général des Baye Fall ngir maanaam doon benn say at bu jot ñu bokkandoo di siyaare ak taxawu bés yooyu nga xam te ne nii moom laa tudd ak bés bii nga xam te ne nii tamit at bu jot rek xalif général des mourides da koy woote. Kon loolu daal lañ amoon ci kàddu yi ñu waroon a jàllale ci bés bi.
Sëñ Mountakha Bassirou jox seen xol mu di mel ñu tànn leen yéen ngeen tijji ndigal li 8 heures ngeen jël première heure bi, loolu yéen lan la def ci yéen?
Waaw, loolu ak jagle la ak cër la, te tamit ay dañ koy sante sëñ bi rek. Ginnaaw ba ki jiite liggéey muy sëñ Maam Cheikh Fall Zikroullah, yaakaar naa moom du ku ñuy présenté ci liggéeyu Cheikh Fall, ndax dafa dox ci turu Yàlla ba sama borom def ñu dàqantele ko lool. Moom ci xalaatam moo ne kat wax dëgg Yàlla waa Ndakaaru day lu ñu mel ci turu Yàlla moom am na yéene ñu tàbbi ci liggéey bi. Magam taalibe bi nga xam te ne ñoom ñoo sekk bopp sikar itamit rafetlu ko, ndax niñ ko tëralee mooy sikarkat bu ne am nga kër bu ñu la boole nga koy jiite, muy kër yoo xam te ne nag yàgg na ko, yàgg nañ faa dem di fa sikare. Ndakaaru nag ñu ngi soogee am lu mel nii tey, cër la bu rëy, ñun dañ ci am lu dul kontante rek te xamaa ne moom lii ab soññ la. Waaw, li koy waral mooy maanaam gën a gàggantiwaat rek, boole yar ak teggin, gën a góorgóorluwaat ci sikar si. Waaw, loolu daal mooy mbégteel la daal ak soññeeku la tamit ci mbokk taalibe yi. Sikar moom daanaka yaakaar naa lu ma ci mën a wax dama ne du lu bari, mën naa bari, waaye géej la, ndax tur Yàlla moom yaakaar naa ne sama borom dafa wax ne gémmiñ bu mu koy xar tudd Yàlla ko tax, tudd Yàlla tax a jóg. Ndax sëñ Cheikh Fall dafa wax ne nit ñi buñ dajaloo di tudd Yàlla, buñ dajaloo di tudd Yàlla, sama borom day yebal, buñ dajaloo di jàng alxuraan, sama borom day yebal malaaka yi ñu tibb ci gémmiñ ñu koy jàng di ko yut. Bu gisee ay nit dajaloo di jàng xasaayit, sama borom day yebal malaaka yi ñu tibb seen gémmiñ ñooñu di tudd baat yooyu di ko yut. Te nee na boo nee laa ilaaha illallah, sama borom si mooy dikkal foofu mu tibb. Kon sikar amul lu ko gën a lu ko ëpp doole. Te ñii nga gis ñi nga xam te ne ñu ngi ci boobu ba léegi ñu sekk liggéey bi, ñu yàgg a dox lañ ci tur Yàlla. Kon looloo waral xëy na lii sikar si moom li ñu ci mën a wax daal mooy lépp luñ ci bëgg daal mën nañ ko si am, ndax suñu Cheikh Fall waxoon na ko te newoon na bàyyi bi nag ne ko fii na nga fexe ba li ngay wax na wér ba nit ñi ëllëg si biir, ndax fii lañ koy jàngisee. Te loolu tamit li ci andiwaat firnde mooy Baye Jibi Diouf mi nga xam te ne nii xëy na ñun moom la ñuy topp ay tànkam, Ndakaaru sikar na fa. Waaw, xëy na tamit mën nañu wax ne barkeem boobu moo ñu topp ba léegi ba ndaw ñi maanaam ku jug rek soobu si tur Yàlla yi. Te sikar si kat ñun dañoo gis ne boobaak léegi ñi ci soobu ñëpp ak defaru rek lañ ci gis. Waaw, ak defaru rek lañ ci gis, ndax sikar moom loolu rek lay jeexitalam, loolu képp la. Bu weesoo lim lay li bu weesoo ci li lay si sama borom di fay ak defaru la. Waaw, kon nag kuy tudd Yàlla rek da ngaa war a defaru te doon rek royukaay. Loolu daal lañ ci mën a wax. Xanaa di santaat mbokk taalibe yëpp rek ci teewaay bi, kenn ku ne rek. Waaw, mboolem daare boo bu teew ak jëwriñam teew, ñu ngi sant ñëpp rek. Waaw, te wax na nañ gën a gàggantikuwaat te waajalaat ko déwén incha Allah. Yaa ngeen jëf.
Tuuti yokk leen